Aujourd'hui nag dañu yóbbu tey ba Pérou ngir indil ñu kon li nga xamante ni moom mooy saltipapa nekk. Gis naa yaa ngi saaf pomme de terre, yaa ngi li looy dagg ni.
Maa ngi defar frite.
Ayca.
Lii dama génnee sama ay saucisse.
Saaf pomme de terre lañu xam ñun ba ñu nekkee xale. Sama yaay ngi saaf pomme de terre.
Waaw, saaf. Waaw, ñu ngi saaf pomme de terre. Saaf léegi sama yaay ngi saaf pomme de terre.
Pomme de terre.
Xam nga fii boo nee pomme de terre sax dañuy foog ni da nga koy xaw a prononcer, mais pomme de terre, pomme de terre la ñu xam ñun.
Pomme de terre.
Waaw, donc ñu ngi nee di teg nañ pomme de terre yi nga xamante ni ñu ngi koy frite.
Bu daan saaf rek ma ne tey la sama anniversaire.
Tey la sa Tey la sa anniversaire.
Wallahi. Bu daan saaf ma ne tey la sama anniversaire.
Ah, pour ñu mën la may.
Ba mu nekkee xale.
Daanu ko lekk, daanu koo yàq.
Faral bi.
Mais léeg-léeg nag nga gis ay jeeg yu mën a ñam seen frite, ah, ñu war a yàkkal seen jëkkër ñam frite yi ba frite yi jeex.
Looloo ma daan dal. Eh,
Bu seen jëkkër ñëwee ñu tegal ko ñetti frite, loolu day am de.
gis nga yow yaa ngi may gaarwaale sànq ba tey.
Mais dafa am, dafa am.
Arrêté laa dama ko tàmm ba ma nekkee xale ñam.
Xoola temps wu ñam, dafa am ñoo xam ne dañu mën a ñam. Léeg-léeg ñu ñam ba ñam bi ëpp. Benn ginaar ñu ñam ko ba mu des genn wàll pooj wala laaf yi.
Alfi, yenn saa yi nga jël laaf bi. Ba wàccee ci laaf bi nga xaw a wàcc tuuti ci kii bi.
Alfi laaf rek.
Di xëcc yu croustillant yi, di lekk yu croustillant yi ba ñam bi jeex jey na ba.
Dañuy ñam, est-ce que ñor na?
Ah, dégg naa lu ñu wax de, nee nañ kuy ñam, kuy togg di ñam, booy mariage sa baas bi day wadd parce que ngelaw gi da koy ëpp.
Déedéet.
Loolu de laa dégg.
Gis nga, xam nga loolu mooy jeeg yoo xamante ni mooy jeeg 2.0 yi nga xamante ni bëri na fi jey na ba. Bu ñu ñëwee nag ci li nga xamante ni moo ñu andi tey, muy recette du jour bi nga xam ni moom la ñu andi, mu nekk ay salchipapas.
Alors.
Donc boo déggee salchipapas nag, dafa nekk ay variétés yoo xamante ni Amérique latine la fekk baax, précisément au Pérou. Nga xamante ni ñoom seen ay, xam nga mbedd dafay bëri lekk.
Waaw.
Donc jaayu mbedd nga xamante ni ñun fii dañu am beñe 5 dërëm yi wala ay fataaya nga xamante ni soo xiifee da ngay doxantu nànk fekk kenn toog ci sa koñ nga daal di jënd lekk. Donc salchipapas yi tamit da ngay dox ci mbedd bi gis ñu yore seen ay chariot, daal ciy def seen ay frites ba mu fees, jël seen ay saucisse daal di ko siy def, nga xamante ne dañ lay jaay cornet, nga def ci sa frite, def ci sa sauce yi nga xamante ne moom lay accompagner, commencé nag di lekk ndànk-ndànk. Donc xam nga soo nee frite ni huile de friture wala li nga xamante ni mooy frite. Donc ñu ànd ci ak dëwlin yu baax yoo xamante ni dafay nekk ay dëwlin zéro cholestérol. Maa ngi am fii ay frites yoo xam ne jay na ba surgelé lay nekk, nga xam ne da lay permettre nga gagner du temps. Am fii li nga xamante ni mooy jambon, saucisse cuite yoo xam ne marque Koutoubia lay nekk. Donc su fekkee am nga éléments yi yépp, nga xam nga am sa mayonnaise, am sa ketchup, daal di am lu toll ci ñeenti nen, mën nga defar ay salchipapas ci sa kër. Donc loolu lu koy andi mooy da ngay teg sa dëwlin, daal di commencer frite bi. Frite yi doore nag, soo ko bëggee, wax nañ ko keroog ak ndaak ci seetu bi, su fekkee amoo frite surgelée, mën nga jël sa ay pomme de terre daal di koy baxal. Soo ko baxalee ba pare nag, doog ko saaf. Donc baxal bi du ñor. Waaw, baxal bi du ñor, nga xam ne da nga koy tiital rek. Soo ko tiitalee ba pare, segg sa ndox bi, daal di koy mën a saaf ci li nga xam ne mooy dëwlin bi. Dina la permettre nga am ay frites yu croustillant, wala rek nga dem jëndi frites yi nga xamante ni fu ñu dem ci marché yi dañ ko fay fekk, mu économique ba dee. Da ngay bàyyi ba moment bi ngay yàq, nga tàngal sa dëwlin, mën a frite, consommer sa ay frites yoo xamante ni dafay croustillant. Donc saucisse yi nga xamante ni moom it am na ci grande surface yi, dama koy dagg jey na ba. Donc su ma ko daggee, nga xamante ni moom tam visuel bi dafay am solo. Ñor na ba pare, mais dama koy saafaat. Donc loolu su ma ciy ñëw nag, étape boobu beurre Sofia laa ciy àndal, mu nekk margarine yi nga xamante ni kenn dootu leen présenté, enrichi en produits laitiers ba noppi riche en vitamine A et E.
Waaw.
Donc moom laay jël.
Ni ngay dagg noonu neex, ni ngay dagg ni neex na de.
Waaw, neex na, neex na moom, parce que xam nga fii moom jay na ba yu neex rek moo fii ñëw, parce
Dama joxal benn off mu indil ma.
que choix la. Est-ce que duma la ko defal ci sama plat bi, daal di la koy jox.
Waaw. Na ma ko
Sóoraale
Yow moom,
indil.
ñaari nit.
yow moom bappulo ah.
Ñu paasante.
Ba sóoraale ñaari nit rek.
Li ma ci metti rek mooy sama paquet cure-dent bi ñëwul. Of jàllale, joxal joxal jay na ba.
Non, garaawul, mën nañ jël ak loxo, amul problème.
Waaw, na lekk ba suur.
Waaw.
Waaw, ma ne ko na lekk ba suur jay
Jërëjëf.
Na off ñëwoon, off ñëwoon, no off ñëwoon.
na ba. Donc ñu jël li nga xamante ne dagg li nga xamante ni mooy saucisse yi, parce que day dem ci li nga xamante ni moom mooy poêle bi, dañ koy saaf maanaam.
Kon yow of wéro.
Jël
Donc buñ ko saafee, nga xamante ni moom nii nga gisee nii, après day am effet, benn effet croustillant boo xam ne ça se marie très bien ak frites yi nga xamante ni moom la ñuy defar.
faites passer.
Donc lundi nag dañuy taamu di andi ay recettes yu léger yoo xamante ni neex-neexu week-end bi la ñuy bëgg wàccee, comme ni ko Dieynaba waxee sànq, maanaam gâteau bi mu lekk samedi la bëgg mu wàcc. Donc moo tax.
Mais yow xamoo ne Coumba Gawlo Seck nii la nekkee xale.
Waaw, bëgg na xale de en tout cas.
Ah ouais.
Ma ne ko en tout cas bëgg na xale. Donc dañuy taal deuxième gaz bi, deuxième feu bi Dieynaba, teg beneen poêle bi. Laataa loolu ñu yëngal frite parce que commencé na doore. Donc frite tamit Dieynaba, beneen astuce pour mën a am ay frites yu assez croustillant mooy boo dugalee pomme de terre bi ci dëwlin bi, ñu bañ ko yëngal.
Donc bala ngay commencer yëngal, da ngay xaar ba gis yi ci suuf dëgër, wow.
Mu muus muus.
Mu wow, waaw, nga soog a yëngal, parce que plus nga koy yëngal, da ngay gis ni da ngay tas frite bi ba pare, doo am effet croustillant boobu nga am. Mais soo gisee ni ci suuf maanaam jàpp na ba pare, bul arrêté yëngal bi. Maanaam toujours da ngay yëngal, parce que yi ci suuf moom mooy ñëw yéeg ci kaw, yi ci kaw daal di yéeg ci suuf, nga xamante ne yi nga xamante ni moitié bi moo ñor yépp mën a uniforme. Donc loolu tam li la koy permettre mooy nga bañ a arrêté yëngal su fekkee gis nga ni frite yi ci suuf commencé na croustillant. Donc dañuy ñëw Dieynaba yàq frite yi, parce que fi mu nekk nii doore na à souhait ba pare, c'est croustillant. Ma teggi ni poêle bi parce que moom dama ciy ñëwaat bala mu may njëkk.
D'accord.
Donc ñu ñëw pousse si nii plate bi, génnee frite yi. Xam nga frite moom dafa am bay rek, su xasee ba ñor rek, ku nekk da ngay bëgg càpp.
Coppati yi day bari.
Ah waa, mi ngi ñëwaat.
Mu ñëwaat.
Lii si jamais yéen a koy lekk de. Kii yaa yow ku lay sumbi, ku lay sumbi. Donc
Jaaree ko ni non non, kii na jóg, na jóg comme ça ñu xoolaale sañse bi. Lu sañse amul fenn.
donc dañuy jël li nga xamante ni mooy
Atmosphère Paris Dakar moo jàpp.
Ah ok, acca bismillah.
kanti kanti noonu. Of jëlal kii yaa yow it. Kii yaa li tàng na te amagul xorom.
Fa def sel bi.
Waaw, amagul xorom. Donc l'idéal mooy bu ñu seppee ba pare, ñu daal di jël li nga xamante ni mooy xorom bi.
Kii doy na.
Kii yaa ko def dañuy lekk ñun tam.
Da ngeen xamul kii yaa
Alfi mbaa di nga yàq tey. Kii yaa ku lay summi.
Def si xorom.
Un peu de sel, un peu.
Li ñu wax rek du ngeen lekk.
Kii yaa kon de.
Salchipapas yi fii lay nekk.
Alfi jabar du ngob, gel jigéen du ngob.
Salchipapas yi fii lay nekk. Pourtant su ngeen xaaroon tuuti rek, nga xam ni recette bi du ñu xaar ba mu jeex ñu mën ko déguster en privé, parce que nii ma yàqee frites yi Dieynaba, noonu laay sauté li nga xamante ni mooy saucisse yi ma daggat, daal di koy jël sànni ko ci kaw frites yi, sotti ci li nga xamante ni mooy sauce yi ma wax léegi, ñu mën ko déguster noonu à la capp lekk rek.
Kon yàqamte daal moom moom li nii.
Waaw, yàqamti yàqule, parce que waaw, moom boo moytuwul du ñam ci li nga xamante ni moom mooy saucisse yi.
Yàqule moom kon bosam doo ko ko jox.
Donc damay ñëw jëlaat deuxième poêle bi nga xamante ni moom laa wane léegi, teg ko, def ci li nga xamante ni mooy beurre sofia, mais tuuti rek, soxlawul muy bëri, parce que damay bëgg tuuti matière grasse rek pour mën a saaf li nga xamante ni mooy saucisse yi.
Kii yaa tu connais Diaré? Ça va t'arriver.
Donc saucisse yi ñëw, nga mën ko saaf, ñu mën ko saaf rapidement.
Ok, léegi lan nga koy def après? Da nga ci def ketchup wala?
Après nag suñu paree, maanaam suñu jëlee saucisse yi yàq ko ci li nga xamante ni mooy frites yi, ginnaaw bi ñu xoromee ba pare.
Waaw. Ah, léegi ba dama gis ne frite bi danga ko saaf ba pare doo ko xorom.
Waaw, parce que dafa nekk ay frites surgelées yoo xamante ni soo ko génnee directement ci sachet bi da ngay saaf.
Ok.
Donc soo saafee ba pare, daal di ñëwaat ci li nga xamante ni, ñëw ci li nga xamante ni mooy assaisonnement bi. Il faut juste rappeler que tamit du xorom kase mooy assaisonner frite.
Ok.
Am na yeneen xeetu épices yoo xamante ni lu ci mel ni paprika, ça se marie très bien ak lii di frite. Mën nga def sa paprika, def xorom, def poobar, jaxase ko pour mën a assaisonner li nga xamante ni mooy sa ay frite, pour pas jël rek li nga xam ne mooy xorom daal di ko ciy def.
Ok.
Donc dañuy yëngal Dieynaba, may ko tuuti mu am tuuti effet croustillant, maanaam bu xaw a doore tuuti ba pare tàng, parce que tam dafa nekk ay saucisses yoo xamante ni ci frigo bi la jóge.
Oui.
Donc suñu paree ñëw def ko ci. Xaaral ma wan léegi rek, du ma jël sa temps lu bëri.
Ñu koy yëngalee daal rafet na, macha Allah.
Donc bu ñu paree daal di ñëw mu fekk ci frite bi. Il faut rappeler que Minta am na yeneen xeetu saucisse yoo xamante ni mën na ci dem, yoo xamante ni marque Koutuba yi daf koy defar, wala ñu def ci jambon, soit ñu def ci poulet, mën nañ ci def viande hachée. Donc yooyu yëpp dafay nekk ay recettes yoo xamante ni ku ci nekk mën nga ko personnaliser à ta manière. Donc moment bi nag buñ ci tollee, dafay nekk beneen sauce boo xamante ni liñ koy andi mooy que dañuy jël defaat suñu poêle Dieynaba, daal ciy def ñaari omelette.
Waaw.
Maanaam boo nee omelette, jël toj ci ñaar directement ñaari nen, mais du ñor bu baax, dafay nekk dafay baveuse.
Waaw. Dafay lan?
Donc suñu paree nag, maanaam bu
Ami mu yor ay termes yoo xamante
nen yi dafay baveuse, maanaam dafay ndoxee, du ñor. Donc bu fekkee dafa ñor, xam nga mooy ferme. Lu ferme, lu dur mooy lu ñor, mais bu ndoxee mooy baveuse, mooy yuute.
maanaam day yuute daal, mooy yuute daal.
Donc xam nga su ma nee yuute, dina am ñoo xam ne damay couper seen appétit, moo tax dama naan baveuse. Donc yooyu yëpp dafay
Maanaam da ngaa bañ ko lu yóbbu kër yaa ma di tax moo tax nga naan baveuse di rafetal.
waaw, damay bañ ñi nga xamante ni dañu nekk ci moment bi di ndékki, ma bañ a couper seen appétit. Donc Dieynaba, juste pour terminer, parce que dama lay delloo sa antenne pour mën a yeggali, damay jël ñaari nen yi daal di koy omelette.
Waaw.
Su ma ko omeletté, soxlawul muy ñor xomm.
Donc su ma paree nag, nen boobu laay jël jaxase ko ak ketchup bi, mayonnaise bi, daal di koy nappe ci li nga xamante ni mooy frite bi pour mu andi sauce boobu nga xam ni soo koy lekk day andi effet moelleux bi ak effet croustillant bi, parce que toujours dafay am importance ci lekk. Donc salchipapas venant de Pérou avec les beurre Sofia, mi ngoog, moo doon seen recette du jour.
En tout cas, jonge plus naa la gisee.
Aywa.
Alfi, dama bëgg nga wax ma lan mooy
Parce que je le fais avec beaucoup d'amour.
Oui.
C'est ça, c'est important.
Et ça, c'est vrai. Xam nga looy def ak beaucoup de xol.
Waaw, c'est important parce que Waaw, parce que booy togg ak booy xaw ma naka lañ koy waxee sax, dafa laaj maanaam boo koy def nga koy def ak géete ak loo xamante ni.
day neex, waaw. Mais du togg donc ak loo mënti def tamit. Lépp looy def na nga boole ak xol. Boo Saf saf lay def.
beaucoup de bonne humeur. Man tout le temps dañ may laaj booy defar café ndax dafa am leneen loo siy yokk, mais boo koy defar maa ngi fo, maa ngi ree, boo koy defar ak bonne humeur, donc bu narul woon neex sax day neex.
Ma ne Loo mënti def, ma ne du café rek, du lekk rek, loo mënti def te boole woo ci xol,
Café Alfi sax day neex.
Mi ngoog.
dara du dox. Maintenant, puisque dañoo lekk suñu ay frites, lekk suñu
Saucisse.